كلامي بلا ملامي ولا امتراء سد لساني.
Waa asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di delloo di leen nuyuwaat, di ñëw tey fi nga xamante ni que mooy Gàddaay, plus précisément keppaar gi Serigne Saliou Mbacké. Voilà, tey nag dañoo ñëwoon ànd ak waa keppaar gi Serigne Saliou Mbacké ci guddi gi nga xamante ni que ku xool ni ma sañsee xam ne tey ñi ngi ci maam Cheikh Ibrahima Fall, guddi gi nga xamante ni que mooy guddi Baye Fall yi. Tey nag waa keppaar gi Serigne Saliou Mbacké dañoo dafa doon def ndogu, waaye jagleel ko ñi nga xamante ni que dañoo wooroon tey. Nee naa la lépp loo gis rek solidarité la. Ñoom nee nañ ay taalibe lañ, waa ay taalibe yoo xamante ni kenn du leen naataamle, taalibe yoo xamante ni dañoo dëggu ci li ñu nekk, fonk ko loolu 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 sax. Keppaar gi Serigne Saliou Mbacké ñu organisé woon tey fi nga xamante ni que mooy buntu cité Gàddaay, en face Rajab, ñëwoon defoon ay ndogu yu baax a baax a baax a baax. Dañuy dugg ci biir xool waa keppaar gi Serigne Saliou Mbacké nan la ñuy organiser tey seen ndogu ak nan la ñuy sante bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii nii nga xamante ni que dañ koo jagleel Baye Fall yi. Ñoom nag dañoo wane seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Dañuy dox nànk dem xool waa keppaar gi Serigne Saliou Mbacké nan la ñuy organiser seen guddi Serigne, seen guddi maam Cheikh Ibrahima Fall tey fi nga xamante ni que mooy cité Gàddaay.
ومن كلامي بلا ملامي ولم ترائي سد لساني نوير جناني سفي أماني وزر برائي زاد لقدميرا فلتبي جورا لمن يرائي
Eh Loum, Loum, maa ngi ñëw.
Yow booy, na nga mën a génne ak batterie faible?
Waxuma waay. Suukar na, am na suukar. Eh Galas, maa ngi ñëw.
Ko photo de. Kano moom daa garaaw quoi.
Jaay sol bi jaay sol.
Waaw, commencé jaar. Boo commencé jaar da ngeen leen di jox ñu yóbbaale.
Bu ñu xëccoo ñëpp dinañ am ngir Yàlla rek.
Ñëpp a ci
Pour souvenir waaw, pour fàttali. Andil andil andil. Man ko bul bañ ñu filmé la lii du jaay ñu café defuñu dara gisuñu la. Souvenir la rek. Ay yaama.
Bara.
Waaw.
Da ngaa dese ah.
Waaw, tuuti rek. Naam ko koy xaar xaar.
Bu doon mbuus mu génn.
La soxla kaas ah wala café?
Baraale bi
Xaaral. Xaaral benn
Kaay na baax na.
Aja père.
Mbégte àjjana Faal. Ñaata? Maa ko ñaata? Ah? Demal fee gars. Doo ma may kaa ma jox ko taximan bi. Borom oto bi.
Ñun ñuy séddee am la ma doon gaaw. Ñun ñëpp dañuy dem benn bloc. Ñu la war a tas sinon di nga jox ñaari yoon nit. Di nga jox ñaar parce que ñun ñëpp dañuy daje benn bloc. Dañoo war a tas.
Saa day so.
Waaw, waa keppaar gi Serigne Saliou Mbacké ne kenn du ko naataamle ci Baye Fall yi. Moom da cee xër loolu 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 sax. Ku ko gis ci café nga ko xamee, ku ko gis ci bëgg Cheikh Ibrahima Fall nga ko xamee. Waa grand, tey nag ñoo ñëwaat ziar la, fekk si waat fi nga xamante ni que mooy sa gox. Waa Gàddaay TV nee naa dañuy ànd ak yéen saay su nekk di xool li leen di bégal, ñu di ko def chaque jour, di xool li leen di xool li neex seen xol bi, ñu di ko def chaque jour. Tey waa Gàddaay TV ñoo ñëwoon tey ànd ak yow ci guddi gi nga xamante ni que muy guddi Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñëw fekk leen fii ngeen di berneer ay ndogu, ñu leen di laaj ban yëg-yëg daal ngeen am ak tey ji lan moo leen motiver ba ngeen choisir si guddi gii nii di guddi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, jërëjëf Soxna Kiné. Waaw, ñi ngi am mbégte lool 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 nag si bis bi nag. Waaye nag ñun Baye Fall yi, bis bi mënti am rek, bis bi moo ko gën. Bis bi la Sëñ Tuubaa nangu Cheikh Ibra, bis bi la Cheikh Ibra njëkk a gisee Sëñ Tuubaa ba jébbalu, Sëñ Tuubaa nangul ko 20 fan yi si koor gi. Kon aw maanaam aw cant la si ñun Baye Fall, parce que ñun instant yi àjjana la ñuy dund nii. Barki maam Cheikh Fall àjjana ñaan sëñ Cheikh Jëmu Fall na. Gis na ndog yi na, maanaam dañ koy bàyyee suñu borom rek, bàyyi ko Cheikh Fall, yal na si Cheikh Ibra fayee ñu. Baye Fall amul leen lu dul Cheikh Ibra, loo ko wax lu dul Cheikh Ibra dara du ko saf. Di nga dégg lu nekk na, Di nga dégg lu nekk, di nga gis lu nekk na. Ay ñu Cheikh Ibra rek lay gis, Cheikh Ibra rek lay doyloo tamit na. Waaye ndogalu nii ngay gis nii ak 20 fan yi nii, parce que tey boo xoolee Baye Fall li mooy seen bis, nekk ñun dong ko tey foo dem feneen fu mënti doon na, foo mënti dem rek nii la rek. Rawatina waa Touba, ñoom ñoo si jël pee na. Ñu ne ñu ngi si course bi, ñun waa Dakar topp seen ginnaaw rek dañu ko defee ne. Mais comme xëy na suñu doole fi la yem, mais amaana déwén si Yàlla bu ñu fi Yàlla bàyyee di fi fekkaat leneen na.
Day gën a yaatu sax.
Day gën a yaatu, waaw, day gën a yaatu, parce que yoon Cheikh Ibra moo mel noonu. Waaw, yoon Cheikh Ibra mais day gën a yaatu. Déwén de ñaan nañ Yàlla suñu borom rey fi aw nag. Waaw, loolu yëpp def ko maanaam guddi bu gën a yaatu na, def aw cant na. Mais xëy na da ngeen yéex a ñëw, mais bi ngeen fi teel a fekk ba kii na, waaw, macha Allah, kenn waxatu woon na.
Waaw, comme ni mu ko waxee noonu rek, dañuy ñaan Yàlla guddi gi gën a yaatu, dañuy ñaan Yàlla berne gi gën a yaatu, dañuy ñaan Yàlla xéewal gi ak teraanga gi gën a yaatu. Te yaakaar naa ne que yoonu Sëñ Touba wala tànku Cheikh Ibra amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waa damay laajte man benn affaire boo xamante ni daf ma jaaxal lool lool loolu sax, lan moo tax Baye Fall yi choisir café?
Waaw, maanaam xam nga café mooy Sëñ Tuubaa bi muy def si géej gi ba muy ñëw sëriñ café lay ni. Maanaam léegi ñun café moo tax mooy suñu ndox, café mooy suñu deret, café mooy suñu lépp. C'est-à-dire ñun Baye Fall bu ñu naanu café rek beneen affaire lay doon quoi. Waaw, leneen lay doon. Da boo xoolee sa jaaykatu ndékki sa kër Tijaan foo dem café lay naan. Maanaam café moo nekk loo xamante ne amaana yow te ku ko naan da ngay tàkklu ko tawat. Barki Maam Cheikh Fall, ku ko naan da ngay tàkklu ko bés bu Yàlla sax nga naan si benn kaas, ñaari kaas, da ngay tàkklu ko tawat. Mais dafa nekk loo xam ne maanaam dafa ñu dundal, mooy dundal suñu deret. Même ñun bu ñu manqué deret, ñu Baye Fall sax bu ñu naanee café, barki Cheikh Fall day dox di dund.
Li nga wax noonu dama koy dëggal bu baax a baax, parce que am na ñoo xamante ni ñoom lekk sax café leen ko gënal.
Café, waaw, café léegi même man di waxal journée gi benn yoon laay lekk, mais li sëpp café laay naan.
Ci café gi daal ngay daanoo, sa daanoo daal ci café gi la.
Si café gi laay daan, su ma naanu café rek tawat. Barki Maam Cheikh Fall, su ma naanu café tawat. Mais nag dañuy sant Sëñ Tuubaa na, di delluwaat sant Sëñ Tuubaa baax a baax. Bis bii na 20 fan yi na si la Cheikh Ibra gisee Sëñ Tuubaa na, mu nekk lu rëy ñun murid yi, mu nekk lu rëy ñun Baay Faal yi tamit na, nekk loo xamante ne maanaam moo tax boo xoolee Tuubaa sax maanaam da nga xam ne lii nii nekkoon na, mais lu rëy la quoi. Barki Maam Cheikh Fall, te Cheikh Ibra rek moo ko mën am si Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa dong dong Cheikh Ibra la ko nangul, nangul ko keneen na. Moo tax ñuy jël suñu ñax, suñu doole di koy def si 20 fan yi bi Cheikh Ibra gisee Sëñ Tuubaa na. Kon nag day waaw, sant naa rek esa barki Maam Cheikh Fall, damaa kontaan, xol bu féex la rek.
Waa grand sant na, ñu nit sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Waa grand, dañ lay ziar bu baax a baax a baax di dugg.
Waaw, si loolu noonu na damay sant waa keppaaru Sëñ Saliou, sama gars yi, mbokk taalibe yi, Baye Fall yi. Bi koor gi tàmbale ba tey xaati ñu bàyyi ñu, lépp ñoom la.
Lépp ñoom la.
Barki Maam Cheikh Fall, te man mi di wax damaa yor soxna bàyyi ko kër ga, benn yoon laa ndogu sama gàlle. Mais dama xam ne lii nii dafa neex, maanaam ndoonoo la si Baye Fall, nga nekk si mbokk Baye Fall di jaayante.
Booloo mooy doole sax. Te murid yi dañoo xër de.
Boolo booy doole dem dañoo xër, wees nañ xër sax. Taalibe di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne fa ngeen jàpp foofu la. Si yoonu Cheikh Ibra bi amul tànk ginnaaw, kon li nga wax léegi rek tànk kanam dong la rek. Sëñ Bamba ak dëkk la rek, waaye yoon ba yoon mooy Cheikh Ibra. Kon dañuy ñaan Yàlla yegg si yoon ba yegg si dëkk ba na gën a kawe, barke borom Tuubaa. Mais di leen sant, di leen gërëm.
Comme ni nga ko waxee noonu, di leen sant. Ñun tamit dañuy ñëw tàllal leen suñu micro, laaj leen nan la ñu dundee bés bi nii tey ak nan la ñu dundee bernde yi nga xamante ni que sànq def nañ ko, joxe ndogu bi ak yooyu noonu. Dañ leen di xool ñoom tamit ñu wax seen xalaat, wax li nga xamante ni que guddi gii nii moom la ñuy yëg tey ak lan moo leen motiver tey ba ñu booloo boo doon benn ñëw pour santale maam Cheikh Ibrahima Fall guddi gi nga xamante ni que mooy guddi Cheikh Ibrahima Fall. Ba tey dañuy ànd ak yéen ci waa ASC bi keppaar gi Serigne Saliou Mbacké. Nee naa la ñoom dañoo fonk sëriñ bi, dañoo bëgg sëriñ bi, dañoo ndamoo sëriñ bi. Bisu tey ji nga xamante ni nag mooy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall, dañoo ñëw taxaw ak ñaar ñi nga xamante ni kenn du leen naataamle ak kenn du leen naataamle aussi ci bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañoo taxaw ak suñu xarit, suñu doomu ndey, di ko laaj tey guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi nan la koy dundee ak ndogu yi nga xamante ni tey doon nañ ko organiser tey, nan lan la ci yëg daal tey jii nii.
Auzu billah, bismillah, ina wala Yàlla. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Yàlla rek maam Cheikh Fall. Di santaat Serigne Touba rek, di kontaan wér wér, di kontaan si gars yi koñ bi yëpp, si ñun ñi nekk fii nii ñëpp, parce que chaque jour ñoo ngi ñëw fii nii bi koor gi commencé ba léegi, ñëw fii di joxe ndogu, def lépp te Yàlla tax.
Parce que dañuy def rek te Yàlla tax, barke Serigne Touba. Loolu doo si jubluñ si leneen. Guddi Cheikh Ibra gi moom neex képp képp la. Dañuy ñaan Yàlla chaque année ñu koy muy gën di neex, di gën di yokk, di gën di yaatu ba koñ seen koñ bépp bépp bokk si barke Serigne Touba. Boobu saa yoo ñu ñëw di jàppante, di xaajandoo, dóorandoo doole Cheikh Ibra Fall, barke maam Cheikh Fall doon benn.
Doon benn. Maanaam su déggee say wax, dégg say kàddu, kontaan nga loolu loolu ci guddi gi nga xamante ni moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lamp Fall Baabul Muridiina ba ñu bég.
Dégg si bu baax a baax, yëngal ko.
Waaw, ñun ñu ay taalibe Serigne Touba te Cheikh Ibra moom buntu yoon wi, ñun dañuy bég saa su ne.
Ah, loolu neex na, loolu neex na.
Billaahi wallaahi, am contentement wér. Billaahi wallaahi, barke Serigne Bamba.
Waaw, comme ni ko waxee rek, dafa kontaan loolu loolu sax. Damay jël sama micro jokko ki nga xamante ni que muy sama góor di sama càmmeñ di Tony, bëgg Serigne Saliou Mbacke loolu sax, safoo ko, doyloo ko. Tony, tey waa Gadaye TV ñoo ñëwoon seesiwaat leen, ànd ak yéen ci guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni que yaakaar naa ni que képp ki Baye Fall rek yàkkam ci nga ko, képp ki Baye Fall rek xaar nga bés bii nii. Yéen ngeen ñëw choisir ko bés bii nii, def ci ay ndogu bernde. Lan ban yëg-yëg nga am si loolu tey?
Waaw soxna Kiné, balaa ñoo dox dara dañ naan jërëjëf Serigne Touba. Di la nuyu aussi, di la dalal jàmm ci keppaaru Serigne Saliou Touba gàddaay kafe gi. Waaw, di santaat Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di àndaat ak mbégte comme ça su ne rek, mooy li ma la wax chaque jour rek, lii moom mbégte képp képp rek lañ siy dund. Waaw, munuñ si dund leneen lu dul mbégte, leneen luñ la wax lu dul mbégte rek ñu ngi wax luñ neex. Waaw, ndax sëñ bi lii lañ ko mënal defal daal, amuñu fayam, dañuy góorgóorlu, mooy takk suñu ndigg ñun ñëpp en tant que jeune di liggéeyal ku tedd ki. Di santaat tamit Serigne Touba bu wér comme li ma la wax, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, di màggal guddi gi nag ak mbégte. Waaw.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, day màggal guddi gi ak mbégte, day màggal guddi gi ak xol bu sedd, day màggal guddi gi ànd ceeg Serigne Touba Mbacke, ànd ceeg maam Cheikh Ibrahima Fall, ki nga xamante ni que mooy Tony. Ñu gën koo xam nag ci keppaar gi Serigne Saliou Mbacke, borom café gu neex gi. Nee naa la képp ku bëgg café gu neex rek, ñëwal keppaar gi Serigne Saliou Mbacke, mu defaral la café ba mu yem. Yéen ñi nga xamante ni que da ngeen a safoo di naan café, ñëw leen ngeen seet si ko Tony, ki nga xamante ni que mooy waa keppaar gi Serigne Saliou Mbacke, ñu gën koo xam ci jaay café gu neex a neex a neex. Lan ngay wax ñi nga xamante ni que mosuñoo ñam sa café pour ñëw déguster ko xool, lan nga leen?
Waaw, café gi moom man ñi ko ñamagu laa yërëm. Waaw, mais ñi nga ñam xam nañ sama loxo. Tey sax du bisu café ndax café gi jaay na boppam ba pare. Lii moo ma gënal lu ma am sama àdduna, mooy di dund mbégte mi at mbokk Baay Faal yi. Tey di sant Yàlla bu baax, di santaat tamit gàddaay kullu. Waaw, tey am na ñoo xam mënu ma bañ a lim seen tur, dinaa lim ku su mel ni mère Mbaya. Gis nañ teraanga yi chaque jour dafay ñëw, tey dafay jël indi fi berne yu bëri. Ku su mel ni Sooda, taalibe Serigne Saliou boobu, di chéri Baara Gaye borom Clean Oil, di gërëm Modou Rajab, amuñu seen fay, ak ñeneen ñi bëri nañ barke Serigne Saliou, su ma limee sax mën naa juum, mais di gërëm gàddaay ñëpp, di gërëmaat tamit sama mbokk Baay Faal yi. Tey sant Yàlla, ñun ay jeunes lañ, buñ neexoon nekk ci yeneen, mais bu ñu Yàlla dimbalee bañ nekk ci li ñu nekk nii, di xool ni ñuy dimbalee ay nit, dañ ciy santaat bu baax a baax a baax. Waaw, di gërëmaat ñëpp, di gërëm Baay Faal yi. Ku si nekk am na loo def, da ngay bàyyi sa temps, bàyyi sa lépp, ñëw ngir jàpp, ngir dimbali ay doomu aadama képp, te Yàlla rek tax, du dërëm buñ siy séntu. Damaa arrêté liggéey, damaa def lépp ngir lan ci berne yi. Waaw, dinaa sant Sëñ Tuubaa daal.
Waaw, sant Serigne Touba rek comme ni mu ko waxee noonu, di gërëm ñooñ noonu nga xamante ni lim na leen, rawatina kooku noonu nga xamante ni mooy borom rajab Muudu, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ko ziar bu baax a baax.
Balaa ñoo def tàggatoo waa Gadaye TV.
Waaw, dañuy tàggatoo bu baax.
Waa Gadaye TV dañ leen di ñaanal seen chaîne bi dem ba nekk ay télé télé ci doole Cheikhul Adim, ci barki guddi Cheikh Ibra bi. Waaw, di leen ñaan, lii nag suñu yëf la, ndax ñun amuñ lu dul gàddaay. Waaw, foo leen nekk ñu ngi fa, te incha allah di ngeen si xam dara. Waaw, di leen ñaanal ngeen am wér, gudd fan, xéwal gi saan baawaan ay télé télé.
Amin amin.
Ki nga xamante ni que mooy suñu xarit, ñi nga xamante ni que ñoom la ñu am, ñi nga xamante ni que depuis gàddaay soso ba doon gàddaay ñoom laa xam, ñoom laa fi nekkal. Tey dañoo taxaw ak ñoom Moustapha, ñoom Cheikh, Waa ñoom Ñas, di leen ziar guddi gi nga xamante ni que moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñas.
Ñoom nan lañ koy dundee tey jii nii?
Ah soxna ki ne mbégte rek depuis premier jour ba koor ba léegi. Yow yaakaar naa dara réeru la ci, ñoo bokk koñ bi. Niñ ko taxawoo tey noonu lañ ko taxawoo depuis premier jour ba tey di 20e jour koor. Dafa di nekk nag tey bés bi day bésu maam Serap Fall, xam nga, te lépp luñ doon def dañ koy yokk, ndax gars yi di wax ak yow ñii dañuy woor ba dëgg bëccëg lañuy jàpp, lépp luñ jàpp dañ koy bàyyi, dañuy ñëw fii dem root dajale affaire yi, xam nga, rien que pour lan ñi nga xam ne ndogu da leen fekk ci yoon bi, ñu taxawu leen ba ñu bëgg. Ñaan yooyu rek beneen affaire la. Tey nag da di bés bi xam ne dafa di bis bu spécial boo xam ne guddig maam Serap Fall la, xam nga, gars yi taxawu ko daal comme niñ doon taxawoo yeneen jours yi, mais tey moom lépp waa mbégte la daal, mbégte la, yokku affaire yi, mbooloo mi gën a bëri, xam nga, da ngay dem ba joxe ba joxe ba Baye Fall, gis nga suñu Baye Fall bi sànq dafa joxe ba joxe suñu ndogu, ñun ndogooguñu nii di wax ak yow nii, daa siisu sax moo ngi nii.
Lépp ci jant gi la rek.
Joxe suñu ndogu yi, mais mbégte la rek, tayu ko sax. Saa ñun bu ñu paree ak yow nii rek ñu dugg ca gaale yi xool desu affaire yi.
Man dama leen di jox, man dama leen di jox sax, dama leen di jox.
Waaw.
Dama leen di jox, damay jox gaay yi rek. Laaj la nan la ñuy dundee guddi gi.
Waaw soxna Kiné, waaw mbégte rek, mbégte rek, waaw, ndax 20 fanu koor moom ku ne xam ne ne si la maam Serap Fall tase woon ak Serigne Touba. Te laata maam Serap Fall di ñëw si Serigne Touba, donte yoonu murit sosu woon na, lu bari mi ngi am bi maam Serap Fall ñëwee jébbalu. Kon bu 20 fan yi tombeek bis bi nga xam ne moom la tase woon ak Serigne Touba, kon bis boobu daa jar di màggal. Waaw, amaana bi koor gi tàmbalee ba léegi chaque jour ñi ngi joxe ndogu, ñu ngi koy kii, waaye tey danoo lu ñu doon def dañ koo yokk, ndax tey bisu màggal la, bisu mbégte la. Waaw, ñun nag dañ koy dund ak mbégte rek ak Baye Fall yi fi nekk yëpp.
Waaw kii ne affaire yi moom ay sant la rek quoi, boobu ba léegi ñu ngi sant, xam nga 9 jours moo des, xaw ma 8 jours, noonu lañ koy jàppante, xam nga, ba muy jeex daal di ko jaayante quoi.
Waaw, man moom li muy wax bariwul, daanaka kii wax na lu muy wax ba pare sax. Ñu ngi ñaan Yàlla muy affaire gën a yokku daal.
Day yokku sax, day yokku sax. Ñu am suñu côté ki ñuy wax naan Habib Diagne, ñu gën koo xam ci taalibe Serigne Saliou Mbacke. Habib, yow lan ngay wax ci guddi gi nga xamante ni moom la jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall tam?
Ginnaaw bañ sante Yàlla, gërëm suñuy waajur, sant sëriñ suñu yaakaar Sëriñ Saaliwu Mbàkke tey ak ëllëg. Lii daal moom tawféex la moom, ndax parce que tey ñëw nañ fi, jot nañ fi xéewali, waaw xéewali nañ. Lii daal tawféex, ndax ku ne xam na ni moom suñ xamee Sëriñ Tuubaa Yàlla ak Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra moo tax ñu xam kuy Bamba. Kon tey bis bi nag dañ see war a def lépp luñ mën ak luñ mënu dañ ko siy def, ndax parce que Cheikh Ibra moom maanaam mooy làmp yoon wi. Waaw, Cheikh Ibra Fall daal bis bi daal dañ siy def lépp luñ mën ak luñ mënul. Waaw, kontaan nañ si lool, suñ xool sedd na, di ñaan nag chaque at at mu ñëw mu gën a neex sooba Yàlla incha allah.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, di ñaan Yàlla at bi ñëw mu gën a yokku, di ñaan suñu borom. Dañuy def benn doxantu bu ndaw, nañ xool rek nan la ñuy sante bés bi, nan la ñuy sante Baye Fall yi. Waaw, Baye Fall yi daa mel ni sant nañ baax a baax a baax a baax. Di leen wax ni que bisu tey jii dafa nekk bis boo xamante ni que dafa ala doome, dafa nekk bis boo xamante ni que dañuy sant ba fajar, muy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te suñu waxee maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu xel yi day dem ci Baye Fall yi, suñu xel yi day dem ci Yaay Fall yi. Dañuy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm waa Gadaye TV, di gërëm ñi nga xamante ni que dañoo safoo di ñu suivre bu baax a baax. Dañ leen ziar bu wér, di leen baalu àq, tey jéggalu, tey baal ñëpp àq, di leen wax ne la nii la ñuy def ak yéen saay su nekk rek, di xool li leen di bégal, di xool li nga xamante ni que mooy seen bànneex, di xool li nga xamante ni que mooy seen mbégte, ñu ci ànd ak yéen. Dañ leen di dox dig daje ci seen yeneen émission ci biir Gadaye TV. Merci beaucoup, jaajëf, ziar naa leen bu wér a wér a wér a wér. Sant Serigne Touba rek, gërëm Serigne Touba rek, yaakaar Serigne Touba rek, wóolu Serigne Touba rek. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.